Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa bitim réew ñépp. Fépp fu waay ne, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag, boo leen gisee ma def sortie bi, dafa am lu ko waral, loo xamante ni dafa laal suñuy xol, mu metti ñu lool, surtout man mi génn war a def sortie bi. Mais ñun ñëpp la metti, parce que am na ñu ma ci jot a waxtaanal et que dégg naa seeni xalaat te am nañ ci waxtaan bu am solo, muy li nga xamante ni moo xew ci réew mi, ñuy stigmatiser comédien. Ça c'est fini. Loolu laa leen di xamal ni dafay jeex, parce que mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Et que ñun ñi nga xamante ni lu mu gàtt gàtt, même bu dee benn bis sax, théâtre defal nañu ko teraanga. Kon du ñu xool kenn di ñu stigmatiser wala di ñu xas wala di ñu saaga wala di ñu teg fenn fi, di ñu yóbbu ci fenn fi, duñ ko nangu. Non, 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 non. Dama gis ñaari kuréel yoo xamante ne ñu ngi ci Sénégal, ñi gën a yab comédiens yi ñooñu la. Benn bi ma ñëw ci les lutteurs, muy mbër yi. Mbër yi, bàyyi leen di ñu xas. Ñun du ñu yéen, ñoo leen gën a doon ay noble, yéen mbër yi. Dama seetaan ñaari face to face, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Kenn ku ci sa moroom wax connerie wala nga wax lu la naqar yi, lan nga koy wax? Da ngay comédie, comédien nga. Et que yéen ñiy summeeku di ngemb, di sol ay slip, xawma qu'est-ce qui se passe, di dóorante, di xeex ba nit di nàcc seeni kanami nawle, seeni kanami doom. Yéen lan ngeen? Lan ngeen yéen? Ba pare yéen ku def yëfi dof ngeen ni comédien la. Mais foo leen ko teg? Comédien moo leen gën a doon nit, parce que ñun ñoo leen di conscientiser, ñun ñoo leen di génneel seeni message, ñun ñoo leen di bégal, ngeen di ree, di xappi. Mais bu leen ñu fontoo. Réew mi, comédien moom moo fi parent pauvre. Le théâtre, c'est moom dong moo fi am parent pauvre, moom moo fi amul ku ko waxal. Pour lan? Wala ku ko fi nekkal pour lan? Ma ñëw ci yéen ñi nga xam ne yéenay politiciens yi. Lu jiit njaaga nag yéenay njaag, parce que yéen ñi nga xam ne yéen les tuteurs, les autorités de ce pays, ginnaaw yéen a respecté wul théâtre, respecté woo leen les comédiens, ñeneen ñi duñ ko mën a respecté. Et que ça c'est fini. Dootuñu nangu benn politicien toog Assemblée nationale di wax naan kii comédien la wala comédie lay def. Yéen ñoo leen gën. Toog ci mairie yi, ku def lu war te def ngeen ni comédien la. Pour lan? Yow Kadja, yow laay waxal, yow mi nekk mairie ville de Guédiawaye, yor fa éducation. Yow waroo sax yor éducation, parce que doo éducateur. Yow waroo taxaw ci presse bi naan Ahmed Aïdara affaire comédie la nar a yoree ville de Guédiawaye. Ahmed Aïdara comédien la. Ahmed Aïdara fan na, kañ la mës a nekk, kañ la mës a nekk comédien? Bu leen ñu fontoo waay. Ñun dañoo yor ay njaboot comme yéen, nekk ay responsable comme yéen. Lii Sénégal rek la am. Dans tous les pays du monde, man dëkk yi ma dem yépp ci àdduna, comédien moo fa gën a doon noble. Cër bi ñu jox comédien, joxuñu ko fa kenn. Mais malheureusement, dans ce pays Sénégal, ñu ne fi di rey suñu bopp, di xañ suñu bopp lu bari. Bu ñu neexoon dugg ci ay politique comme yéen. Ay intellectuel ñoo fi ne fii di def comédie, mais defuñu ko. Ñu choisir di leen bégal, ñu choisir di leen di ngeen di fàtte seen stress, ñu choisir dundu métier boobu. Tey li ngeen ñuy fayee, ku wax ñu ne comédien la. Ça c'est fini, dootul am. Ku ko defati muy mbër, ku ko defati muy politicien, di nga ñu gis te di nga ñu dégg. Dafay jeex. Yéen, yéen ay kan? Vous êtes qui encore? Ndax lan? Yéenay dem ci instance yi, yéenay décider dans les instances. Ndax lan? Yéen la ñuy jox xaalis. Ñun du ñu sàcc, ñun du ñu wor, ñun du ñu xeexante suñu biir, du ñu nekk di dóorante ay marto ak ay di dóorante ay loxo, te du ñu sàcc alalu réew mi. Nous sommes fiers ci lu ñu doon, nous sommes fiers d'être un comédien. Jeex na, dee na, dootul am ci réew mi. Képp ku ko def nag, dinañ dal sa kaw.